Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk mi, yaa ngi may laaj ma waxal la lenn ci njariñal ndoxum géej wala lenn ci njariñal géej. Ndoxum géej nag, xam nga ne mën nga ne àdduna bi buñ ko xaajoon ñeenti xaaj, ñetti xaaj yi géej la, maanaam ñetti xaaj yi ndox la. Kon suuf si lu tuuti la ci àdduna bi. Moo tax sax ñu koy faral di ko woowe maanaam kawkabul axdar, kawkabul azraq, te mooy la terre bleue, ndax ndox mi. Am na boroom xam-xam boo wax ni sax li Yàlla def ci kawnu bi, maanaam li ci nit ñi découvrir, bu fekkoon ne 100 la, juróom juróom yi rek la nit ñi découvrir, maanaam ba léegi 95% yi kumpa la ci doomu aadama yi ci li nga xam ne Yàlla def na ko ci àdduna bi ci ay njariñ ak i kiimaan. Kon man nga ne kon géej loola ci waay wax rek bàyyi na la ca ëpp. Moom ndoxum géej nag ñu gën ko ràññee ci li ñuy tudde day relaxé, ba noppi it mu mën a faj lool ci wàllu wér-gu-yaram, ba ci it dañ koy jëfandikoo ci wàllu mystique, maanaam li nga xam ne wàllu faj mel ni jinne wala seytaane wala xeet yu demee noonu. Te loolu bu ci nekk danaa la ci waxal aslëf. Bu dee ci wàllu faj nag, li ñuy tudde njariñul géej bokk na ci mu lay dimbale li ñuy tuddee maanaam sa système immunitaire da koy yokk. Ndax xam nga ne ndoxum géej dafa bari ay njariñ yi nga xam ne dafa ne ci biiram yum composé, lu mel ne ay amla maadaniya, muy ay sel minéraux nga xam ne yaram wi da koy soxla, ak al ahmad aminiya, muy acide amine, te nga xam ne moom it bokk na ci liy dimbali yaram wi, may ko kàttan ak it mu mën a yokku. Te loolu boo sangoo, boo wàccee ci ndoxum géej wala ngay faral di sango ndoxum géej rek, yooyu yaram wi da koy mën di manq di ko dugal ci biir yaramam, muy nekk ay njariñ yim ko mën a indil bu baax a baax. Loolu it bokk na ci li nga xam ne njariñal géej da koy def, muy brise de mer bi nga xam ne dangay dem di ko noyyi, muy air pur bi nga xam ne day bàyyi ko ci géej gi, nga xam ne moom it bari na njariñ yoo xam ne nekk na ci biiram, comme lu mel ne al uyonaat. Al uyonaat nga xam ne dafa làmboo lu mel ne ay protéine ak ay électrone, tubaab di ko wax ion, yoo xam ne moom it yaram wi soxla na ko bu baax a baax te da koy dimbali, rawatina bu dee ci ñaari poumon yi, muy arri atay ni. Moom it bokk na ci liy dimbali al jihaazul manaa, rawatina jihaazu tanafus, maanaa yi nga xam ne dalay dimbali ci nga mën a nooyi, maanaam day dimbali poumon bi, da koy raxas ngelaw loolu. Moo tax si ñaare ñi nga xam ne dañoo faral di am maradu rubuwa, te mooy asthme, dañoo am asthmatique wala am problème mu dënn, ñaare ñu leen di digal ñuy faral di toog ci wetu géej di respirer air bi nga xam ne day bàyyi ko ci géej, ndax bokk na ci leen di dimbale, bokk na ci liy raxas dënn. Bokk na ci njariñal géej ñuy tudde feey ci feey, maanaam sangu ci ndoxum géej. Moom it bokk na ci liy dimbale li ñuy tudde almasaam al jildi, te mooy pore de peau, mooy bën bën yi nga xam ne nekk na ci der bi te doo ko gis. Bën bën yooyu nag day nokki, day noyyi. Su ko defee nag, boo sangoo ci ndoxum géej, maadin yooyu nga xam ne ndoxum géej am na ko, muy sel minéraux yooyu ak yuy demee noonu, nga xam ne bën bën yooyu bu ko nokkee.
Mu mën a génne poson yi nga xam ne nekk na ci biir der bi. Loolu njariñ la bu baax a baax. Bokk na ci njariñal ndoxum géej wala géej ci boppam, day dimbali ñi ñuy tuddee tanshiitu dawratu damawi, maanaam circulation sanguine bi nga xam ne deret ji da koy daw jaarale ko ci sidit yi. Ndoxum géej dalay dimbali ba mu gën a mën a daw bu baax a baax a baax, te da koy raxas. Bokk na ci it di faral di sangoo ndoxum géej wala di sangu ci géej, li ñuy tudde taxsin sixatul izam wal adalaat, maanaam day dimbali ay yax ak sa adalaat yi, lu ñuy tudde ay muscle. Su fekkee da ngay faral di féey ci ndoxum géej, ba ñi nga xam ne sax dañuy faral di am romantisme, ñaara di sangu ci ndoxum géej wala di sangoo ndoxum géej, bokk na ci li leen mën a dimbali. Bokk na ci njariñal géej wala ndoxum géej al musahama fi sur'ati iltiam al juruh, maanaam lu mel ni ay góom bu njëkkoon sax, lu mel ni ay waga bu masaana xew, dañ daan sangoo lu bare bari ndoxum géej, moo xam ay xuriku wala ngay faral di xasanu lu bari, ndoxum géej lu ci aay la. Ba ci sax góom boo xam ne danga gaañu, ñaare da ko raxase ak ndoxum géej, bokk na ci li koy dimbali bam gaaw a fermé, bam gaaw a wér. Bokk na ci ndoxum géej it lu mel ni coono bu metti wala tayel, ñaare su fekkee sangoo nga ko, da ngay yëg sa adalaat yi ak sa yax yi ak sa yaram yi ni muy woyofe. Même sax su fekkoon da nga am extra nu ñuy tuddee atawattur, te mooy stress, maanaam xel mu jaxasoo wala naqar wala yu demee noonu ñaare, wala yaramu diis, boo sangoo ndox mi géej da ngay yëg loolu ni muy wàccee. Te lii ma la fi limal kat tuuti la ci njariñal ndoxum géej. Ndoxum géej it na nga xam ne saytaane ci boppam ñemewu ko. Bu dee koo xam ne dafa am tawat lu mel ne tawati saytaane, moo xam ngelaw la wala boog mu muy nelaw di tiit guddi wala yu mel noonu, ñaare da ngay seetlu ne bu fekkee sangoo na ndoxum géej wala sangu nga ko ci wala diw nga ko ci, da ngay gis loolu bu deñutit dana wàññi ko bu baax a baax. Bokk na ci koo xam ne dafa tëju wala dafa umu, muy faral di sangoo ndoxum géej, moom it baax na ci lool. Ñaare sax lu baree bari dañuy digal ñi nga xam ne dañ leen tëjoon fi barab lu mel ne nekk kaso, ñaare mag ñi dañ lay wax ni bu fekkee génn nga dem sangoo géej, ndax tojtal yi newoon sa yaram yu baree bari mën a génn, ndax kaso day tëj nit ak yeneen ya ca aju. Bokk na ci kuy sàkk wàllu ubbiku ñaareet wala wàllu faju, lu ci baree bare garab yiñ lay jox, yu ci baree bare garab yiñ lay jox day ànd ak ndoxum géej, da tey tax mu am doole lool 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 lool. Kon géej nag na nga xam ne dafa bari ay rab, maanaam ni mu ëppee suuf si ci superficie, noonu la ko ëppee ci wàllu rab, noonu la ko ëppee ci wàllu rawxaaniya, noonu la ko ëppee ci wàllu baatin, noonu la ko ëppee ci wàllu baatin. Kon géej lu doy waar la, lu kiimaan la, te li ëpp ci jinne yi foofu lañ dëkk. Iblis sax gàngu naayam ci géej la nekk, ci océan yi la nekk. Kon géej daal kiimaan la ci kiimaani Yàlla yi. Ay njariñam lépp mu ne su ko wax, ndax lu tuut la ci doomu aadama xam, te lim xam lépp sax mënu koo wax. Kon mbokk mi, loolu lañ la ci indiloon tey ji. Ñu lay sant bu baax ci laaj bi, di la fàttali nag ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na.